أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله سكريا لدى سوالي نعم الكريم المتعالي الوالي واجاني جمال باق والي في كل شهر ما وفي شوال وسيلتي للمتعالي الوالي من لي خذ العاجات في شوال. سبعة قوما سلسوك يا بقنجر التوحيد هبدا للات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barkeb Sëriñ Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad. Mbooloo mii nga xam ne mooy fédération Al Maarif, di mbooloom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad, ñu de daje fi tey ngir fàttalente ak woote bis bii nga xam ne mooy bisub sunu jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad. Muy bis boo xam ne ci la ñuy daje ngir fàttali ko sunu jàmbaar ja, ngir mën a jàngat dundam gu sell ga te bari ay yiw lool ak ay njariñ, ngir man cee barkeelu, ngir mu doon ab soññe, doon aw doxin, doon ab jàng aw jàng, doon am njàngale ci nun ñëpp, ci sunu digganteeg sëriñ bi ak ci sunu doxin ci sunu digganteeg sëriñ bi. Nu di ko woote nag ci turu sëriñ bi ak turu mboole mbokkam yu baax yi, fas yéene koo ànd ak bokki taalibe yépp, di leen ci woo fu ñu fi mën a ne, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo aju ci fédération Al Maarif. Ndax bis bii kat bis la boo xam ne aw yiw rek la làmboo, bis la boo xam ne ay njariñ rek la làmboo, bis la boo xam ne am njàngale rek la làmboo. Ndax jàmbar ji nu koy defal muy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, jëmm la joo xam ne ku nu gindi la ci yoonu Serigne Touba, ku nu jàngal la naka la nu war a doxe ci yoonu Serigne Touba. Te loolu nag mooy sunu njariñul tey, mooy sunu njariñul ëllëg. Moo tax mu doon bis boo xam ne bu nu sañoon wëllëre yi ak xarit yi ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñëpp ñëw ànd kook nun, ngir loolu njariñ la loo xam ne dana nu jariñ tey, dana nu jariñ ëllëg. Ndax moom de moo waxoon ne su ngeen gisee ma di leen woo ci liggéeyal Serigne Touba, damaa gis wax gi mu wax ne hadiyatullahi al muin saaxat li xayriya lain wal yawma billahu yuin man saahu wa fi xadi. Wax gi mu wax ne sunu borom dana jariñ ci man ku ko soob, moo tax ma leen di woo ngir ngeen jariñu ci moom. Loolu nag kon foofa rek la ñuy sukkandiku nu nit ngir barkeeloo loola, ngir xam nañ la loolu njariñ lay doon loo xam ne ku fi teew rek sunu borom mën na laa jariñ ci moom. Te ak cant lay doon itam, ndax jëmm ju mel noonu fees dell ak njariñ, fees dell ak yiw akum njàngale, képp ku ko am war nga koo sante sunu borom. Te sunu borom moo waxoon ne dee leen daje di ma sant ak di ma fàttaliku ci xéewal yi nga xam ne defal naa leen ko te mënuloo leen ko seen bopp. Kon nag loolu moo waral woote bi, moo waral soññee bi, moo waral nu yéene ñëpp ñu ñëw ànd ak nun njariñ loolee. Kon nag loolu noo ngi ci woo ñëpp, di ko ànd nag ak jëwriñ yu baax yii nga xam ne ñoo ŋànk fédération Al Maarif. Danañu jox sëriñ ma Surang Surang mi nga xam ne mooy porte parole fédération bi, mu woote ci turu fédération bi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi ñëpp. Su noppee danañu jox sëriñ Xaadim Bey mi nga xam ne vice président la ci fédération bi, di président daayira Touba Belel, mu wax ci turu bureau fédéral bi ak turu mbooleem daayira yi ñëpp. Su noppee danañu jox sëriñ Habibou Seck mi nga xam ne moo yor comité d'organisation bi, ànd ko ak mbooleem ndaw ñi, moom it mu wax ci turu comité d'organisation bi. Su noppee nag danañu jox sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne moom it bokk na ci daayira soldaar yi, bokkit ci comité d'organisation bi, mu wax ci turu mbooleem ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir fédération Al Maarif, rawatina ci biir commission bi, ci biir comité d'organisation bi. Danañu jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération Al Maarif, mu wax ci turu fédération bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb sëriñ Seex na Mbakke Seex Abdul Ahad.
Sëriñ Seexuna Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëriñ Seexuna Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, képp ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëriñ Seexuna Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan jataay bii Yàlla bu mu nekk suñ mujj jataay. Yàlla nañ ko fekkwaat ci kanam at yu bare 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 bari te ànd ko sunu sang bu tedd bii. Sama Borom sàmmal nu ko te aaral nu ko te yiiral nu ko ba mu àgg ba sës rek, ba lim yéene liggéeyal Yàlla yéen jëmmi suñu taak seeblaat ci kaw suuf, mu tàmbali ci salaam rahim te àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te fu mu geesu gis nu te nu fas yéene dund ndigalam di ko jëfe faw dale ci yem ci. Su loolu weesoo, ñuy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bal ak ñëpp tey bal ak ñëpp, rawatina képp koo xam ne nag bokk ci fédération Maarif bu Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Seex Abdul Ahad. Di fàttali sunu bopp mbaa ñuy sonn suñu bopp, du soññi mbooleem waa fédération bi yëpp ci kaw ndigalul Sëriñ Abdou Samad mi suñ coordonnateur, yàlla na fi yàgg te wér, ak Sëriñ Mamadou Ba mi ak Sëriñ Abdoulaye Dieng ñi ñu ko séqal ñëpp. Mu mel ni day bisub sunu jàmbaar ju tedd ji, Seex Abdoulaye Ahad, yaakaar yi Seexul Xadim jim noonu yaakaar na ko ni bu guddee fan dana ko fajal lu bari. Te borom Seex Abdoulaye waxoon ni bu naree tas yaakaar bakkan du ko fekk. Mën nañu waat Sëriñ Tuubaa yaakaar ja tësut te yaakaar bu tës bu ëllëgee. Kon nu sant Yàlla noonu ñi nga xam ni sama Borom baaxe nanu boole nu bokk ci njaboot Sëriñ Abdou Lahad, nekk ci biir Sëriñ Seexuna Mbakke, mu dox suñu diggal Seex Abdou Lahad. Yàlla na yàgg, yàlla na wér, ànd ak tawféex bala Seex Abdou Lahad yéenoon ci jëmmam jëm ci seen Seexuna ji sotti coleet te dara bañ caa des, danaan ko moom lépp. Kon mu mel ni nun suñ bis mi ngi dëgmal, ndax bisub Seex Abdou Lahad mooy bisub jullit yëpp, waaye mooy bisub taalibe yëpp, waaye rawatina nag nun waa kër Sëriñ Abdou Lahad. Ci waa kër Sëriñ Abdou Lahad nu jàpp ne rawatina nun waa kër Sëriñ Seexuna Mbakke. Kon ñu fas ko yéenee seenu ci bisu naa dem tey ñaan ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ni ko sëriñ bi bëggee rek nu defee ko noonu. Yal na sëriñ bi laa defal na ci gàttandu biir ak biti. Ñuy soññ nag mbooleem képp koo xam ne bokk nga ci fédération Maarif, yorub daayira ak boo yorutub daayira, te sëñ bi sa bunti Sëriñ Abdou Lahad, bayun góor, bayun jigéen, bayun mag, bayun ndaw, bayun biir réew mi, bayuñ it biti réew mi. Kon na ñëpp fabu takk ba dëgër, laxasaayu ak fulla ak fayda ak jom ak taalibe ak yar ak teggin yu mat sëkk ak tënku ci ndigal, dale ci te yem ci, defe ko ni ko sëriñ bi bëgg. Kon taalibe yi, mbokki taalibe yi wax ni na ñëpp bàyyi luñ doon def te ñëw, rawatina waa fédération bi. Bépp daayira nag di jëwriñi daayira bu ñëw ànd ak sa njaboot, na nga ñëw te teel a ñëw. Buñ nee suba la, na ñëpp ñëw. Buñ dikkee no ànd def ko ni ko sëriñ bi diglee, ba ci ëllëg sa mu yéwénu, kenn ku ne delluwaat sa liggéey, toog déglu ndigal. Kon nanu góorgóorluwaat, rawatina nun waa Touba gii, rawatina juróomi daayira yi ci biir Touba gii nga xam ñoo war a teeru seen bokki taalibe, ànd ak ñoom, teral leen. Bu ñu dikkee ñu ànd ak nun liggéey, bu ñu nappee fi lañ ñuy bàyyiwaat. Kon nun bu ñu nee suba la màggal, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñi di gaaw ba na ñëpp ñëw. Bañ ba set di altine, liggéey ba féete, ñu ànd ak ndaw ñi ak sëriñ Daam Jigal, ñoom ñi seen njiit yi, bañ delluwaat lépp, nu àndaat nun ñëpp dikk taxaw teew ci kanam sang bu tedd bii, tàllal ko suñuy loxo, mu soo xool nu bëtu yërmandeem, ñaanal nu, nu fas ko yéenee demati waajal ko ba déwénte ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu àq. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax nag, di julli si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Abdul Ahad ñu nu boole ci lii, di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Seexuna moom Cheikh Abdul Ahad, moo yàgg fi lool te wér si barke Cheikh Abdul Ahad. Xanaa wax ji lot nañ ci lool, waaye nag da di ndigal moom, bu ñëwee mënoo ko ñàkk jëfe. Ñu soññee rek màggal Cheikh Abdul Ahad gi nga xam ne moom lañ dëgmal, te war see góorgóorlu bu baax a baax a baax, doonte luñ daan def la, waaye nañ fexe ba ren mu raw nam daan demee. Kon maa ngi soññi mboolem ñi nga xam ne nii ñoo aju si kër sëñ bi, baa ñu di soppe, baa ñuy wëlëre, Nan bokk ànd ñëw tey fii ci kër Sëñ Seexuna gi, màggal si màggal Sëñ Abdou Lahad gi, màggal goo xam ne mosu fi am. Tey ñaan ñu daje ci ngërëmul Seex Abdou Lahad. May soññi nag waa Touba Belel gi nga xam ne fa laa féete, di Maharif Touba Belel. Ñoom kat jàpp naa ne bu ñuy sant Seex, bu ñuy màggal Seex Abdou Lahad, ñoom ñoo fa war a jiitu, ndax ñoom la Seex Abdou Lahad féetaloon. Liggéey Sëñ Tuubaa bépp mën naa ne Touba Belel la ko liggéeyee. Kon nag bu ñuy màggal Seex Abdou Lahad, kenn wu leen ci jiitu. Kon maa ngi leen di soññi ñu teel a ñëw, teeru gan ñi, teral leen ba ku ñibbi xam ne teral nañ leen. Loolu nag lanu koy may mooy nu takkatoo nun ñëpp, niñ ko waxee, buñ ne suba la màggal, nun ñëpp nañ fi teew. Lépp lu fi dib liggéey nañ ko def. Bisi màggal nañ leen teeru, teral leen. Lépp luy teraanga nañ fexe ba defal leen ko. Ndax yaakaar naa Sëñ Abdou Lahad képp koy màggal, yaakaar naa ñaar yow li sa war a njëkk la jàng alxuraan ak bernde. Yaakaar naa moom boo ko defelee rek, yaakaar naa ak màggalam noppi na ba noppi. Kon nag nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax. Tey ñaanal Sëñ Seexuna mii nag, mi nga xam ne moom moo liggéey sëñ, mooy Baay Faal Sëñ Abdou Lahad, mu yàgg fi lool te wér. Te ngërëmul Sëñ Tuubaa li nga xam ne mu ngi ko wër Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko am ba am si lu kaw jotam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci pàkk bu sell bu màgg, muy Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad. Mu jëlee ndigal ci kilifaam di yaakaaram tey ëllëg, muy sëñ Sidi Mbacke. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Bi nga xam ne si mooy seen bisub kilifa, di seen sëriñ, di seen jëwriñ, muy Cheikh Abdou Lahad. Di soññ mboolem képp koo xam ne si bokk nga ci comité d'organisation bi, ñi ngi la ciy soññ fub daayira mën a nekk, te ndaw ya nga xam ne si daa nga leen yebal ci organisation bi, ñi ngi leen di soññ ngir képp koo xam ne si mën naa fanaan si talaata kii alxames yi baax na, ku ko mën a tit bu ajjuma na nga teel a ñëw ñu tàmbali liggéey bi. Ndax ñi nga xam ne si ñoo nekk ci wàllu Tuubaa gi, alxames si ngoon lan fas yéenee tàmbali liggéey bi ba altine ba sëriñ bi yéwénu ñu mën a delluwaat ci liggéey bi. Kon nag kenn ku ne xam na ni màggalu Sëriñ Abdou Lahad, fépp foo xam ne woote nañ ko fa, ñu woote ko kër Sëriñ Cheikhouna, kenn ku ne war naa xam ne foofee day warees na faa wootee, ndax Sëriñ Cheikhouna de mooy Baay Faalub Sëriñ Abdou Lahad. Kon kenn ku mën di doon bis bii nga bokk ci waa kër Sëriñ Cheikhouna, war nga cee gën a am pas-pas, gën cee amaat laxasaay bu baax a baax, joxe sa lépp ba mu jeex tàkk, ndax sëriñ bi noonu la ko joxe woon. Kon nag ñi ngi woo képp koo xam ne si bokk nga ci organisation bi, ñi ngi lay woo, di ci góor ñi, di ci jigéen ñi, di ci mag ñi, di ci ndaw ñi, bàyyiwun kenn. Fépp foo xam ne daal ñi ngi dégg suñ kàddu, ñi ngi lay woo ci màggalu Sëriñ Abdou Lahad gii. Nan ko baaxoo di defee nag, incha Allah taala, fas yéene nan lay wàllu xéewale lépp dana doy te teel, incha Allah taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, siyaar leen, ñaanal leen jàmm te di ko sàkku si yéen. Di jiital si baax nuyoo bi ak siyaar bi suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad. Di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, ba mbooleem lu mu yéenee liggéeyal maamam yaag waajuram mu defee ko nam ko soobee, waaye ànd ko mbooleem taalibe yépp. Ginnaaw loolu nag, di nuyoo bu baax a baax ñi fi teew, dalee ko ci président fédération bi muy Sëriñ Mouhamadou Ba ak mboolem ñi. Di soññe bu baax nag ci ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni war nañ leen a soññi te méngoog ñoom te tolloog ñoom ay at, muy ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci biir fédération bi ak ñun ci mën a bokkee ci mbooleem daayira yépp. Di leen wax ni ndegam liggéey bi la ci ëpp doole ndaw a ko war a def. Kon ñu fàttali bu baax a baax a baax bis bi ni ko Sëriñ Abibu Sekk waxee. Kon ndaw ñi fépp fu ñu mën a nekk ak daayira bu ñu mën a bokk ci biir fédération bi, ñu ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi bu baax a baax a baax. Di wax ni liggéey moom la ci ëpp doole alxamis lañ koy commencé ba koroog sëriñ bi di ñu yeewi, jëli bagage yeeg ak mbooleem li nga xam ni mbooleem liy méngoo ko màggal te ndaw war koo def rek. Kon xale yi ñu ngi leen ciy xaar. Mboolem nag fu daayira mun a nekkee, amul daayira Maharif numéro 1 wala 2 wala mbooleem daayira yi tënku ci fédération bi yëpp, ñu ngi woo mbooleem ndaw ñi ci organisation bi. Buñ dikkee fekk fi mbooloo mi nga xam ne nii mooy daayira soldaar yi, ñu fas yéene ànd ak ñoom teeru leen ci mbooleem ni ñu war a liggéeyee, ñu ànd jëf ko na ko sëriñ bi bëggee, te méngoo ki bëgg-bëgg ñi nga xam ne nii ñooy njiitu fédération bi. Kon daal ñi ngi woo mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, di leen wax ni bis ba nag lañ ci soññe woon rek ci suñ kilifa yi, mooy ñu ngi ciy sàkku kilifa yi teel a ñëw bu baax a baax a baax, mën a ànd ak ndaw ñi, teg leen ci yoon te wan leen fi ñu war a jaar. Ndax ay ndaw yi kese kat luñ bëgg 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 mën na am nañ ko bëggee daal di des, waaye xëy na buñ séenee kilifa yi seen ginnaaw dinañ ko defee naka kilifa yi bëggoon.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sunu Borom boole nu jéggal. Di tàmbali sunu wax ci siyaare Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëñ Abdu Lahat mi nga xam ne mooy sunu yaakaar di sunu wéeruwaay. Di ko ñaanalit sunu Borom gën a yokk fanam ak wéram ak manam ak talam. Defal na ko nun mbokki taalibe yépp ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Ba ñu ñaanalee Sëñ Abdou Samad mi nga xam ni mooy coordonnateur fédération bi ak Sëñ Ablaye Dieye mi président d'honneur bi, mu yóbbaale responsable yi ci fédération bi yépp. Di nuyu ak indi nuyóob président daayira yépp fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew. Ci réew mi, région bu ñu mën a ne, ñi ne Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, sowu jant, ñépp bàyyiwuñu kenn. Ñi nga xam ni dañoo ne ci bitim réew, yu mel ni ki daayira Italie bi ak daayira Espagne ak daayira Afrique du Sud, ñoom ñoo ci gën a fës, ba ci Niger. Kon Sëriñ Cheikh Ley mi nekk Italie, ñu ngi koy siyaar, di ko soññ bi ginnaaw bi ñu soññee suñu bopp ci liggéey bii. Sëriñ Fallou Fall bu Espagne, Sëriñ Fallou Guèye bu Niger ak Sëriñ Khadim Guèye ma nekk Afrique du Sud te ñu nekkal ñu fa. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Ak Sëriñ Masoxna Dieng mi nekk Italie te yor daayira Mbarom. Daayira yi ci réew mi nag, yaakaar naa ne jaruñu di leen di citer. Nii ñu ko waxee rek, ñoom dinañ xam seen bopp. Di santin mbokki taalibe yi fi jël kàddu, wax ni fédération Maarif jëmm la, cër yi nag ñoo doon wax. Jëmm nag, cër yépp bu ñu waxee, jëmm ja wax na. Moo tax ñun sunu wax du ci bari. Li ci am solo daal mooy lanu sëriñ bi santoon. Mu ni dama bëgg ngeen sos mbooloo moo xam ni dañuy teeroo ko teral gani Sëñ Abdou Lahad. Mooy comité d'organisation bii. Ndaw yi ci ne ci loolu la ñu tënku, mag ñi ci ne ci loolu la ñu tënku, jigéen ñi ci la ñu tënku. La ca tege mooy Sëñ Abdou Samad mim nu booleel, taxawal nañu ay commission yoo xam ne commission yooyu ñu ngi dox. Bu boobaa lii nga xam ne moom la ñu bëgg te boobu ba tey ñu ciy waxtaan ak di ci tëral ay programme, nanu fexe ba ni nu ko waxee, buñ ko mënul defit nañu def la ñu man ba ñëpp xam ne lan man def nañ ko ci. Kon nanu góorgóorlu it ci addiya yi. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ñëw, ndax loolu sunu mbirum bopp la, loolu sëñ bi sant nu ko, nun noo ko sant sunu bopp. Kon lu waay mën na ko def, lu waay mënul na ko def, ba bis bi jag ba kawe njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon jërëjëf, bis baa ngi noonu. Noo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi. Di ci woo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew. Di ci woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër gi, muy kër Serigne Cheikhouna, moo xam ni aju ci daayira yi la ak ñi bokkul ci daayira yi. Di ci woo itam mboolem sunu bokk yi nga xam ne ñooy seex si féete ci kër gi, rawatina Serigne Cheikhouna Diop Taïf ak Serigne Mame Mor Diouf Jatti ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ñu ko bokkal ñëpp. Bis bi nag, ni nu ko fas yéene dundale fii ci kër gi, bu nu xëyee, commission culturelle bi dana nu maase ànd ak donga yi nga xam ne ñooy daaray Serigne Khadim moom Serigne Cheikhouna ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayit mi. Loolu itam day ànd ak njàngum kuréelu xasaayit yi, rawatina nag kuréel national bu Maarif bi nga xam ne moo bokk ci fédération bi. Loolu la ñuy wéyal ba julli tisbaar ba noppi. Ci la fédération Al Maarif di daje ak mbooleem daayiraam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew te ñëw ci màggal gi. Sunu demee ba 18 heures, incha Allah, ci la ñuy tàmbali ngontum xasaayit mi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Mara Seck dana ko fi amal at mu nekk, te di ko ànd ak bokki jàngkati xasaayitam yi nga xam ne ñoo koy fekk si di ànd ak moom bis bi. Sunu wéyalee loolu ba 22 heures, incha Allah, am na conférence boo xam ne bëgg nañ ko fee amal ci guddi gi. Bu conférence bi jeexee nag, ci la ñuy dugg ci njàngum guddi gi. Moom itam Sëriñ Abdoulaye Ndiaye xasaayit Ànd ak sëriñ Gora Seck ak sëriñ Souleymane Kane ak sëriñ Mouhamadou Mara Seck, ñoom ñooy fanaane guddi gi ba bët set, ñu dellu si ci sëriñ bi mu ñaanal nu nu mën a yeewi ko ba déwén. Kon loolu mooy programme bis bi, noo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwunu kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Hawsi bi rabbi wa wal waahidul aadu min al-ayni kafaani sharra man jaadu. Hawdi bi rabbi wa wal waahidul aadu min al-ayni kafaani sharra man jaadu. Lillahi qad tubtu min dhanbi wa min iwaji wa huwa al-mukarrimu ni'mal fardu was-samadu. Adiya Borom Tuubaa.